Daouda, damay ñëwaat ci yow juste pour clore cet chapitre jëm ci li nga xam ne moom mooy dualité wala tension bi nga xam ne ñu ngi koy wax boobu ak léegi. Démb am na lu feeñ quand même, xaw ma ndax yàgg na wu yàggul, juste peut-être dina ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo, vu que ñoom ñaar ñoo bokk Thiès. Déthié Diouf mi nga xam ne àndoon na ak Ablaye Wade, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, ba tey mu langaamu ci Mimi, nee na moom moo investir ki nga xam ne mooy le président Diomaye Faye. Oui, moom nag teg na ko fu leer nañ avec des preuves à l'appui. Beneen bi mooy tey bu demee ba coalition bi nga xam ne Mimi Touré daal dina koy jiite avec six personnes, jàppoo ni mën na dem sax ba woowaa APR pour ñu gën koo dooleel, ndax ku xam Mimi xam ni itam tout le temps dafay teg ay stratégie am et que c'est pas pour rien que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wóolu ko.
Bon, mën nañ cee def ñaar. Lan mooy nekk njeexital bi pour ñu ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Très bien.
Mais aussi si kii nga njëkk a wax muy Déthié Diouf, et si je ne me trompe pas, parti moo ko tuddee Visa. Visa nag moom foo ko dégg jàppal ne kooku pigeon voyageur la.
Visa.
Pigeon voyageur la, pigeon voyageur. Déthié moom wax na leen boppam. Koo xam ne visa lay wër moom, visa heure boo ko amee tukki ngay def. Déthié moom ko yaakaar si moom rek nax nga sa bopp, parce que pigeon voyageur la, moo voyagé woon si Abdou Diouf, moo voyagé si Macky Sall, mooy voyagé aussi si Bassirou Diomaye Diakhar Faye, aussi keneen lay voyagé. Daal jàppal ne fi ñu toll nii si Senghor rek la laalu. Après Diomaye sax kii di ñëw, bu fi Déthié nekkee, bu soobee suñu borom, jàppal ne mën na voyager si kooku. Kooku ne jàppal ne du constance, du ambition. Lenn la mooy ñoom li leen di dundal coalition la. C'est-à-dire am na ñu bari ñoo xam ne duñu bëgg Ousmane Sonko. Lu tax duñ ko bëgg mooy mbirum transhumance dañ ko fiy tere, te ñu ci bëri bëgg nañ dugg, mais parti bii di Pastef ak ni nga xam ne noonu lañ ko tëggee, ñi bëgg a mos te mënuñoo mos, ñooñu dañuy jéem a tas diggante Diomaye ak Sonko.
Très bien.
Beneen bi aussi, Déthié bu ma ko déggee mu naan du soit wu Ousmane Sonko nekkul woon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma ne ko Déthié waxoo dëgg, waxoo dëgg si naan dañoo ñu delluwaat si contexte pour nax les Sénégalais yëpp. Dañ ñëwoon benn plan moom muy plan A te Ousmane Sonko la. Génie wu stratégie wu politique gu Ousmane Sonko dafa dem jëli ji kenn koo xam ne yaakaar na ne Macky Sall moom foog na ne kooku mënatul si moom dara, di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que li mu war a def si moom def na ko ko ba pare. Moo tax mu ba ko foofu. Bu comprendre ne dëgg-dëgg Diomaye mooy nekk candidat bi, charge yi ñu teg si Ousmane Sonko, charge yooyu la ñu teg si Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Beneen bi mooy candidat am da koo nëbb fii Macky foogoon ne kooku pare na ak moom naka de kooku mooy candidat. Beneen choix bi moo doon mu amaat yeneen ñaari candidat, am candidat comme kan Habib Sy ak ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye.
Très bien.
Mais pourquoi Ousmane Sonko ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour mu jëli ji parrainage? Lu tax mu ne ñi ñeneen ñi nañ dem jëli ji bu député? C'est-à-dire bu ma déggee Déthié mi wax fa, ma ne ko kon yow xamoo Ousmane Sonko. Le fait que tàmbali nañ parrainage bu yàgg, parrainage amul dayoo. Il a fallu que ñu xaar bañ ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye candidat la, nga gis engouement bi ci am. Boobu pour jaayoon Bassirou la, parce que xamoon ko yombul, ndax te nag moo ko gañe woon te jaga ñaaw te Sénégal la waroon wër. Beneen bi mu def de telle sorte que mooy nan la nit yi di àndee si loolu, moo tax nga gisoon nit yi ne dañu parrainé ba pare fay foofu. Njëkk naa jaay image wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Beneen bi bu may dégg pigeon voyageur bi Déthié kii.
Déthié.
Déthié mooy borom visa bi. Bu ma ko déggee mu ne Bassirou, maanaam Cheikh Tidiane wala Habib Sy ñoo nekkoon li nga xam ne moo di candidat, ma ne ko noonoo, kon xamul génie wu politique Ousmane Sonko pour wër ndomba ki nga xam ne moo di Macky Sall, te temps bi ñuy campagne bëriwul. Idée boobu mooy Cheikh Tidiane Dièye jaaral côté bi battre ji campagne, Habib Sy jaaral côté bi battre ji campagne. Ñoom ñaar ñëpp bi ñu battre ji campagne, boo xoolee avant élection yi di ñëw, ñoom ñëpp lu ñu wax mooy dañoo renoncer seeni candidature. Bu ñu leen ko nanguloon, jàppal ne seeni liste doo ko gis foofu.
Très bien.
Mais ñoom kenn ku nekk dem nga sa zone fi nga xam ne fa nga basé wu def déclaration ne fi ñu toll ni kenn rek suñu candidat di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jeune bi moo doon rawale candidat ba, jeune bi aussi moo doon jéem a wër ndomb li nga xam ne moo di Macky Sall. Sonko ak Diomaye dañoo ñëw rek moo tali. Mais beneen bi ooy nan lañ doon def pour jëlee fi li ni mel. Maintenant dafa am loo xam ne moo tax ñuy bëgg coalition dund. Coalition bu dundee mooy système dund, te système bi fii Pastef taxawee dafa am lu bari loo xam ne moom la tënk ba ñu mënatuñu am.
Léegi nag dañ lay gëm loo leen. Mooy mbaa xam nga ne fi ñu toll ni bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye dégloo Mimi dina ne ko Macky Sall moom bëggul nekk candidat, bëggatul dara ci réew mi, waaye assuré ko ñaar yi mooy bu ñu def haute trahison, ñu dóor ñi rey bu ñu xam nu mu demee. Macky dinaa la xaaral ma jox la la ma yoroon. Am na ci ay maires yoo xam ne tey fareew ñu ci Pastef te élection locale ñoo ngi ñëw. Fi ñu toll ni dañuy wër ci coalition bu am doole, fu ñu leen financé jox leen xaalis ñu jëm battre ji campagne. Ñooñu aussi bu Diomaye déggee ki nga xam ne moo di Mimi ak Abdourahmane, loolu lañ koy gëmloo. Boo déggee Abdourahmane Diouf, xaw ma ndax yéen a ngi déglu ci waxtaanam, moom dafa doon wax ne base politique amul, base politique égale décret.
Très bien.
C'est-à-dire mooy décret bi mooy nañ la jox ay moyens. La Macky Sall doon wax mooy ku ma fal ku ne nga ñàkk sa gox dama lay dàq. C'est-à-dire moom décret bi mu gëm mooy base politique bi mooy nañ la fal ñu jox la koppar nga dem battre ji campagne. Léegi nag théorie yooyu la ñu tegal ki nga xam ne moo di Diomaye, moo di fi ñu toll nii mën nga am li Ousmane Sonko am. Beneen bi dañ koy gëmloo ni biir Pastef am na ñenn ñoo xam ne mën nañoo ñëw. Parce que am na ñoo xam ne xamuñu woon nguur, bu ñu mosee du ñu ñëw. Te Ousmane nag génie politique bi mu tegoon, ndaje bi mu woo dafa tàmbale ci Abdourahmane ak ki nga xam ne moo di Déthié, mais am na ñu bëri ñu nekk biir Pastef Ousmane jël na note. Buñ ko xamee buñ ko xamul, ñëpp ñu ñëwoon ci manifestation boobu Ousmane listam la yor, ki ñëw xam ne ku ñëwul xam na. Ñaar ñee la tàmbalee. Beneen bi aussi dañ lay maanaam dañ koy gëmloo ne bu àndee coalition bu yéene bi leen la. Diomaye heure bu duggee ci coalition bu dugg musiba, nekk ci musiba. Coalition boobu dañ naan la tu peux être candidat en 2029. Coalition boobu doole Ousmane Sonko lañ soxla woon pour nekk am ay maire, nekk maanaam gagné yenn maires yi, defuñu ko. Coalition boobu ñenn ñi ci ne base politique la ñu bëgg, te doole Ousmane lañ soxla. Noonu lañ ko soxla woon ci élection législative, noonu lañ ko soxlawaat ci élection locale. Léegi nag coalition boobu boo ànd ak ñoom, ñoo lay dugal fi ñu dugaloon Macky Sall, ñoo lay dugal fi ñu dugaloon Abdoulaye Wade. Dañ naan la mën nga nekk candidat. Bu ñu ne la mën nga nekk candidat, beneen bi lan leen lay gëmloo mooy kii da nga koy éliminer. Bu ñu ne la da nga koy éliminer mooy fii Macky Sall jaaroon ak Sonko, foofu ngay jéem a jaar ak moom. Léegi nag bu duggee ci loolu rek mu ngi ci guut. C'est juste pour wax ne du coalition boo xam ne mën na yóbbu fenn Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que coalition Adji Mass la, 0 plus 0 égale 1. Ñoom ña fa ne amul kenn ku imaginel ñaar ñi nga xam ne Diomaye ñoom la jox bopp, amuñu parrainage. Aminata Touré Grand Yoff dem na fa, dem na Kaolack, moom doxandi maanaam moom sans maanaam lii la, sans domicile la. Si politique Aminata Touré SDF la.
Léegi mi ngi Sacré-Cœur.
Si politique Aminata Touré SDF la, keneen ki doxandéem la.
Abdourahmane.
Moom Genève ay basam, kii Suisse mooy basam. Aminata Touré SDF la si politique, sans domicile fixe la, moom it pigeon voyageur. Mais ñi boo leen toppee fu ñu la mën a yóbbu? Yow it bul fàtte ne Diomaye amoon ndam, foog ñu wax ko. Teneng moo la gañe.
Teneng mooy kan sax?
Teneng moo ko gañe Njaga Ñaaw. C'est-à-dire foog ñu wax leen lool mooy coalition Adji Mass moom mi ko jiite maanaam mosul am ndam. Bu weesul Pastef. Abdourahmane Diouf moom doxandéem la, Genève mooy basam. Bu nekkee Aminata Touré sans domicile fixe la ci politique, tey moo ngi Grand Yoff, suba Kaolack, ginnaaw suba mu ne la mbir ki landaane. Mais ñii boo ànd ak ñoom foo jëm? Le président moo war a xam ne ñii fi ñu lay dugal ci guute rek, te boo ànd ak ñoom nag xam nga fooy mujj. Fa Abdoulaye Wade sax na, mais fa Macky Sall mujjoon foofu ngay mujj. Mooy suba doo mën a ti demati Njaga Ñaaw, élection yi day jeex fii nga dem beneen dëkk. Lu ko fi jar? Est-ce que ñi jar nañ ko? Je ne pense pas. Na bañ a déglu ñi gëm ànd ak ay frères partem liggéey.
Matar.
Waaw, liñ ci dolli Albourakh rek mooy que li Sénégalais yëpp di ñaan muy jàmm ji. Waaye en dehors de ça dafa am loo xam ne moom mooy moom la ñuy jéem a gëmloo suñu xel yi que nit day gore am ngor man lu ñuy jàngal suñu famille entre autres. Ñoom ñaar waxtaan nañ wala waxtaanuñ, man loolu wóoruma si, parce que Sénégal polémique bi jamono ji bëri na trop.
Bëri na de.
Bëri na trop, ku nekk ngi wax de gauche à droite, mais lu ma wóor ba wóor mooy.
Te doo xam ko ci wóolu quand même.
Lu ma wóor ba wóor ko mooy Diomaye n'a pas reçu général Moussa Fall te il n'a pas reçu général Kandé.
Ni Mamadou Makhtar Cissé.
Pour préciser, waaw. On a rien bi nga xam ne lenn loo xam ne su l'officiel la lu ñu mën a firndeel ne moom daal na koy recevoir comme ni ko ñenn ñi di waxee en quelque sorte.